Li mu doon bind di ko foccal doomu aadama yi, waxtaane li mu daawoon soxlawoo ak yéeneem. Ñu seet kon aw yoonam, yoon wi li ñu njëkk a seet moo di zahir bi. Zahir bi moo di melo nit ki, ni ma waxoon, melo woo xam ne wii melaw mat la. Melaw mat balaa am foofu nit ki day xam Yàlla. Xam Yàlla mooy rasmaal, maanaam mooy capital ki nga xam ne mooy al muridu sadiq. Bu xam-xam boobu wéyee, al adab moo ci tegu, moo di ay teggin. Bu wéyee, toroxlu, woyofal boppam, teg boppam ku dul dara moo ci tegu, ak jaamu Yàlla, ak lewat, ak ragal Yàlla, ragal bu mat. Ragal Yàlla gi day feeñ ci jëflante gi mu jëflante ak bindeef yi, feeñ ci aw melo ba muy melowoo, ba feeñ ci doxinam, feeñ ci tooginam, feeñ ci taxawinam, feeñ ci waxtu muy liggéey ak la muy liggéey ak na mu koy liggéeyee, di ci wane ak teey ak mat ci noppeem ak ci waxam, di ko wegu, ak ci mboolem xeeti mat yépp ak matinam ci wàllu xel ak ci wàllu maanaa, di li ñu tuddee ak tarbiyatul kaamila. Ñu gis ne bi mu njëkkee tudd ne xam-xam mooy li jiitu, te xam gi du dara lu xam Yàlla. Kañ la nit ki xam Yàlla? Bu àggee ci moom ci boppam, mu xam boppam, boppam lay njëkk xam, ndax bala ngay xam sa borom da ngay njëkk xam sa bopp. Boo xamee sa bopp, xam sa borom, da nga daal di xam li war ci yow sa diggante ak sa borom. Bu boobaa da nga am tiitaange joo xam ne dara lu dul law leer ne lii mooy yoonu mucc, nga jaar ca dong mooy tax dal, mooy tax sa xel dal. Boo jaaree nag ci yoon woowale, li nu njëkkoon a wax te gaawee ko moo di kullama azuma al-matlubu wa sharafa sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasrat aqbatuhu, yaa nga suubu ca yoon woowale. Ñi fi ñu mosoon a ñëw ñëpp te di ay suyuux, benn ñuy murabboona wala ñuy murabboona, kenn ku ci nekk am na yoon woo jaaroon. Yéen Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki nga xam ne ci yoonam ngeen jaar, mooy seen sëriñ, moom ngeen bëgg ku ci waxtaane radiyallahu taala anhu. Ñu jóg tey jii di ci wax, ndax kenn ku nekk ak saaw defin, donte yoon wenn we jaarin ya mën naa wuute ci kaw jëmmi nit ki, ndax naanuwaay yi moo wuute, jamono yi wuute, sutante itam am. Ñu seet bala ñuy àgg ci ñi nga xam ne ñoom la tërbiyee ba bàyyi leen, daanu ci saahir si ne xam nañ ne képp koo xam ne kii da nga bëgg a raxas, da ngay dog diggante la nga bëgg mu set ak fa tilim jey jóge. Boo doxalee ci diggante bi lu tax tilim ji dootu mën a agsi mukk. Boo raxasee nag ba mu set, nga fab la nga bëgg a def ca ndab la, muy lu sell, lu tedd, la nga aajowoo, muy sa njariñ, muy njariñal kan ko fay defal, nga soog ko cay sotti. Loolu ni ma ko waxee woon, murid yi dañu daan beru, maanaam sëriñ bi daawul nangu mukk ñu jaxasoo ñu dul murid. Loolu moo waral daf leen daan sàkkal daara. Daara mooy béréb boo xam ne mooy hôpital, ñi tawat te bëgg a faju rek ñoom lañ fay dajale. Seen diggante ñi am yeneen i tawat, bañ ñooña wàll leen, ba nga xam ne buñ wéralee seen tawat ji, ñàkk leen ba keneen dootu leen mën a wàll. Buñ fa jógee ñoom seen bopp dañuy mujj dañuy jàng itam ñoom it am faj, ba kenn ku ci nekk dañ lay ber nga dem ci beneen l'hôpital di fa faj. Loolu mooy ni nga xam ne noonu la ko doxale woon. Bi nga xamee ne moom ci boppam tàmbali na, du ñu wax ndax day gudd, fi nga xamee ne fi la tàmbalee jàng, ñi ko jàngal, mu jaaree ak ñoom, melo yañ gisee woon mu melo ko, ba nam toxoo, ba bi mu jógee Saalum, ba bi mu dellusee Bawol, ba ni mu ñëwee Kajoor, ba ni Maam Mor Anta Sali nelawee, ba ca déwén sa, ba si ñetti at, ñeenti at yooyu nga xam ne ci la wëndeelu, ci la dem sañc Mbàkke Bawol, ba ni mu sañcee Daaru Salaam, ba ni mu demee Touba, diggante boobu bépp nga xam ne demagul ci géej gi, ni nga xam ne noonu la doon jëfe. Mu doonoon nit koo xam ne li ñu tuddee al majzubu salik la woon. Dafay nit koo xam ne dafa amoon jës bu moo di jaam boo xam ne suñu borom daf ko tànn ci jaam ñi, sol ko ay leer, def ko muy xaritam, def ko muy bérébu yërmandeem, Di buntu yërmandeem digganteem ak jaam ñi. Waaye mu war a am liggéey boo xam ne daf ko war a liggéey ba jot nag ngërëmal Yàlla, loo xam ne mooy tax bu ëllëgee mu mën a xettali kenn. Ndax booba ci boppam mucc boppam la amoon, waaye amagul woon mucc keneen. Loolu tax mu jaar fi nga xam ne foofu la mujaahidoona yépp jaar, moo di jàng ba am xam-xam, xam-xam boo xam ne bu rafet bu mat sëkk la. Jëfe ko itam jëfe boo xam ne ni ko doomu aadama yi mën a jëfee noonu la. Mu gis ne itam loolu doyu ko, ndax bi mu defee loolu ci boppam mu ngi am mar woo xam ne gannaaw li nga xam ne noonu la nit ñëpp am, ba mu ko amee teewul moom dafa tax mu gën ko li ñuy wax toqar ñi, dafa tax mu gën a fàttaliku nag moom pays ba nga xam ne ba mu ca jógee moom fàttewu ko, fàttewu ko fàtte gu mat. Jaam yi bi roowu duggee ci yaram la ñu fàtte bi pays ba ñu jógee woon, mooy hadratul alami ruhaniya, moom fàttewu ko. Mu def ci moom tawat yoo xam ne war naa saafarawu, def ci moom mar woo xam ne war naa naan ba màndi. Loolu nag tax fu mu masan toll nit ñi dañ ko daan nekk gi ñu nekk ci moom ci wetam, mu di leen gis, daf ko daan gêné, gêné goo xam ne dafa mel naka nit koo xam ne da nga nekk foo xam ne yaa ngi bëgg a déglu loo xam ne lii lu la itteel la, coow ak yëngu nekk si diggante ba mënuloo dégg loola. Tax mu daan jékki-jékki génn topp àll bi, bu daan dem ci àll bi loolu du yàggam fay yàgg ba lëf di ko delloo si, te du am la nga xam ne noonu la bëggoon a doxale balaa dellu si. Tax mu mujj dem ba ne dafa def ko def tawat, dem ba nga xam ne dafa mel ne luy bëgg a yóbbu xelam. Loolu itam di tolluwaay boo xam ne ab jaarwaay la bu ñu tuddee al walahu wala al walahaan, xaadisul walahi, bi nga xamee ne toll na ci muy nit koo xam ne bu masaan génn di dox dafay, boo ko séenee daf lay daal di jox melow nit koo xam ne xel nekkul ci moom, dafa mel ne ku dof, ba ñu tuddee woon ko dof, ñu naan dofu Moor Anta Sali bi, nga xam ne am na ñu dem ba defe ne sax dana dóore, ndax doxin bi mu daan dox di waaxu waaxu moo xam ne buy dox day yëkkati loxo yi di ko sànni téen, du wattandiku dara lu ne ci kanamam, te buy dox du geesu mukk, du wàññiku, du dema dema dem ba mu yàgg rek mu wër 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 boo xam ne mooy tax mu dellu siwaat fi mu jóge woon, waaye du dox ba mu yàgg mu wàññiku wala mu séen dara ba tax koo jàdd wala mu wattandiku dara. Loolu tax ñu ne woon dof la. Loolu buñ seetee daanu gis ne lu tasawuf diggante muqarraboona minal awliyaa yi am na ci ñu bari ñoo xam ne jaar nañ foofu, am na ñoo xam ne jaaruñu ci. Jaarin wa itam lu wuute la. Moom nag jaarinam wa dafay lu amoon firnde, firnde te fés, ndax teqali woon na ko nit ñi ba nga xam ne tax na mu wuute ñoom ba ñu tudde ko dof. Noonu la ko misaale. Am na nit ku mas a nettali ne moom mag la woon moo xam ne jigéen la, nee na mas na koo gis ñaari yoon. Nee na yoon mu ko njëkk a gis mooy bi mu siiwee ñu di ko wax dof. Nee na bu ñu ko masaan seen dañuy daw. Benn bis mu ne ci àll bi ànd ak ay moroomam, ñu toog di waxtaan, muy ñëw garab gu gàtt dox seen diggante moom ba gisuñu ko. Bu muy waaxu nag ba weesu garab gi dal ci seen kaw, ñu ne dof baa ngoog, dal di daw. Moom ba mu tëbee mu dal di daanu, ba mu dikkee romb ko, xoolu ko sax, mu soog a xam ne du dóore. Dinañ ci loolu la xamee ne du dóore. Loolu nag di mar mu maroon Yàlla, mar mu maroon Yàlla te gisagul fu mu ko naane, amagul man koo naane, ndax jaam ñi ni nga xam ne Yàlla defoon na ko muy ku xam ne boo ko gisee rek sa cër yëpp dana tiit, te da nga ko sopp sopp goo xam ne da nga ko fonk fonk goo xam ne dootoo bëgg a tàggoog moom, ndax waxtu woo xamee ne dem nga woon ko gannaaw sa xol dootu jóg ci moom mukk, ba da nga daal di bëgg a dellu siwaat. Waxtu wu waxee itam li muy wax, wax ji day dal ci sa xol dal goo xam ne foo toll day nekk ci yow ba soppi la, ba tax na da ngay dal di bëgg a wëlbatiku rek dénk ko sa bopp. Loolu tax amatul nag ak yaatu mën a jaamu boromam ba jot ngërëm la tax. Diggante boobu kon di at yooyu nga xam ne ci la siiwee, ci la wëlbatikoo itam di dox, moom itam di làmbatu, ndax la ko xeeñ mu namm ko, xam na mu mel, te mu tee koo nelaw, tee ko amati jàmm, te jotagu ca, tax na dana ko seet fu nekk, fépp fu mu ko yaakaar dana fa di dem. Ci jamono yooyu la wëndeelu di siyaare, wirdu wu nekk jël na ko, sëriñ bu nekk siyaare na fu ne, siyaare na la fu nekk, dem na fa. Diggante boobu itam nit ñi itam jàppe woon nañ ko ku am la mu doon wut, la mu bëggoon ba noppi, ba tax na fees nañu dell fi moom ba tox digganteem ak war a àgg fu mu jëm. Loolu moo tax mu daan jékki-jékki réer, dem ci àll boo xam ne gajj lay doon, boo xam ne dara du fa nekk, du fa liggéey lu dul jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ci wéet. Waaye loolu yëpp du tax xolam sedd, waxtu wu dellu seetee nit ñi bari. Diggante boobu jot na, fekk na mu jot ndigalal nag wala tërbiye jaam ñi, ndax boobu moom ci boppam ak defaram mat na, Xam-xamam mat na, mën a xet leen gi mat na, waaye itam mën a jàlle jaam ñi aju ci moom ñëpp amagu ko woon, ndax amagul woon yërmande Yàlla, liggéeyagul li nga xam ne loolu la waroon a liggéeyal boromam. Loolu moo tax mu ñaan nag boromam am wéet goo xam ne dana mën a liggéey li ko war ba li ñu ko séenoo mu jot ko. Nee na misaaloon na boppam ne booba mu ngi mel ne réew moo xam ne xiif dafa am ba benn pepp dugub amu fa. Ñu gis nit koo xam ne dafa ràbb ay sàqam ba teg ko, ku ko séen defe ne fees na dell ak dugub. Doomu aadama yëpp dal di yenu seeni ndab ak seeni saaku ñëw tëdd ca buntu sàqee naan waxtu wu xamee ne ubbi na sàqam yi rek daanu am dugub ju nu doy, fekk sàqee dara nekku ca. Nee na booba noonu la meloon. Loolu moo taxoon amatul jàmm, amul sago, xamul ci lu mu nekk, fu mu toll di làmbatu, yoon wu ne mu jaar ca, wirdu wu ne mu fab ko, ni ma ko waxee woon, bu ko wirdee ba mu yàgg du gis dara mu wacc ko, nekk di koo xam ne kii am na ngëlëmte, am ak jaaxle, am njàqare. Waaye xamoon na ne xel rek suñu boroom wan na melxatil na ci ay bëtam loo xam ne dana ko ko jox, waaye xamul nag nan lay def ba jot ko ak fu muy jaar ba àgg ca. Diggante boobu moom la misaale ne ba mu demee ci géej gi nag la feesal sàqam yooyu ak dugub ba mu fees dell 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 ba xamatul fu muy def dugubam, mu dellu si. Daa bu ñu demee ci kanam daanu misaal li nga xam ne loolu la liggéey ci diggante boobu le. Kon diggante boobu gis nañ ne moom ci boppam fa mu waroon a àgg, ndax suñu borom daf ko tabax tabax boo xam ne li mu war a sotti ci moom lu bari lool la, waaye li nekk ni ci moom mën na tërbiya ay jaam ba melal leen melo wa gën ci nit. Daan waxtaane taalibeem yooyu nga xam ne ñooy ñi mu njëkkoon a jaxasool, ñi njëkkoon a ñëw ci moom, ak nam leen tërbiya, ak fam leen jaarale, ak nam leen melal, ak nañu mujj mel. Moom ci boppam bi nga xamee ne weesu na tolluwaay boobu, mooy bi mu ñaanee boroomam ba yoonu géej gi ba mu may ko ko. Bi mu demee ci géej gi, suñu boroom wan ko ne yaa ngi sàkku, sàkku bi ngay sàkku, li ngay sàkku lu bari la, te ay sàkkiwin yu bari la, te li ma am jeexul. Dama bëgg nga xam yow lan nga ci bëgg, li nga ci bëgg ci yi ma amee, ndax sama jaam ñu bari ñu ma fonk jaar nañ fi, kenn ku nekk ak la nga bëgg, yow nag loo bëgg? Mu seet, gis na ne yool yi mu gis yépp yi ci gën a màgg mooy yoolu ahlu badrin, mooy gaa ñi xare woon Badar, ñi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na xamul ndax suñu borom sopp na leen ni leen ku ci kenn ku bokk ci yéen ku mu lu ko neex na ko def, dara dutu ko wàññi dara. Mooy ñi nga xam ne ñoo njëkk am ngërëmal Yàlla ba suñu borom wax seen ngërëm ci kaw suuf, mooy jaam ñi nga xam ne ñoo jiitu ci jaam ñi bi yonent yi wéyee. Mu gis ne yoolub ñooñu moo luqi bëtam. Gannaaw bu àggee ci Yàlla ba noppi, la nga xam ne mooy mébétam mooy bokk ci gaa ñooñu. Loolu nag mu sàkk ko sàkk yoon yu yàgg, sàkk yoon yu bari, bunt bu mu jaar xutbul xaws ba mu fa fekk dana ko xamal ne loolu kat lu wéy la, lu mënatu la am la, suñu borom dootu ko mën a jox benn jaam, ndax ña mu tànnoon ci xadim ngir boole leen ca ñooñee mooy ña jamono woon ak yonent bi ca jiitu njëkk a tuub, te suñu borom boole leen ca ba mu wéyee beneen jaam dootu ko mën a am. Julli nag mënatu la koo may, koor mënatu la koo may, jihaar ci yoonu Yàlla mënatu la koo may, dara mënatu la may nga bokk ci ñooñu le. Bépp xutbul xaws, bépp boroomu yoon bu mu jaar ci ñoom nga xamal ko loolu la. Mu wëlbatiku nag jublu ci boromam rek, ndax wóolu bi mu am ci Yàlla ak dogu bi mu am. Suñu borom xamal ko ne ko loolu danaa ko joxe, waaye du ma ko maye, dama koy jaay. Te li ma koy jaayee, jaam yu bari ñu mel ne yow waxtaane nañ ko, bi ma leen wanee njëgam, kenn ku ci nekk wan nga ko gannaaw, ndax képp koo xam ne kii jox naa la ko, danaa la nattu nattu bu yonent, du ma la nattu nattu bu wàllu, te sa bakkan du ko àttan, te da nga dee te doo ko fekke. Moom mu wane ne bu ko suñu borom xamalee lay njëgga, dana jaay bakkanam jënde ko loola le. Suñu borom wax ko 33 yooyu le. Bokk ci gannaaw loolu noonu yi mu koy boolee muy am doole yoo xam ne yi du leen mas ne mukk ana fu ngeen ma jëme, wala lu ma jotee yéen, wala kan ngeen may bàyyi, kan ngeen may bàyyi. Du dox mukk ba teen xool asamaan, du wëcc ay loxoom, du tëdd ci lal nelaw, du lekk ba suur, du waxtaan ak mbooloo wala mu toog di wax waxtaanu addunaam wala mu wax dara. Boole itam ak 33 yooyu nga xam ne jaayante na ko boromam, wan ko ne ko bépp boo xamee ne bii def nga lenn ci yooyu, lu ma la mayoon danaa ko nangu. Ba mu nangoo loolu nag ba liggéey ba njëgg a jar, ba nga xamee ne feesal na ay sàqam ba dellu si. Bi mu dikkee itam gannaaw bi am na lu ko defee woon loo xam ne war na caa àggati te du loolu la.
Loola itam bi mu jógee ci géej gi dem Gànnaar taxul mu am ko, ba mu dellusee ba dem ci yéen at ma nga xamee ne moo dox digganteem ak mu war a jóge ci yéen dellu si, ca la jote loola leen daan wax ni mu séddalee li mu liggéey ak li mu bind ci diggante ñetti diggante ñooñu. Ñu gis ne kon bi ma waxee ne bu ñu waxtaanee ay taalibeem mu di ay jëmm yoo xam ne ni mu seen borom daf leen a yar ba yar bu mat, mu def ci ñoom toroxlu boo xam ne lu ñu xam lu mu bari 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 bari, maqaamam lu mu am lu mu kawe kawe kawe, kéemaan bu mu gis ci moom lu mu rëy rëy rëy, lu mu leen dig lu mu rëy rëy rëy, lu mu leen man loo ak lu mu leen xam loo, lu mu mën a toll, fu ñu toll dañuy gën a xeeb seen bopp, gën a nekk taalibe. Buñ ko gisee tàggoog seen sago, xam ne duñu dara, duñu fàtte mukk ne suñu borom azza wa jalla moo moom jaam ñëpp te lu ko soob lay def, te jaam du ak mukk foo xam ne fii war naa naagu ci pexem boromam. Ndax am na jaam boo xam ne suñu borom boole na ko jëmm joo xam ne ci ñi mu gën a tànn la bokk, dem na ba ci xamam Yàlla, ci ñàkk dal xelam, ne ko dama bëgg nga warul ma ne ma lu yàgg-yàgg ak lu mën a xew man danaa mucc ba faw. Mu ne ko nag ah Yàllaa man ku ne boobu daf ko bëgg a wanal ne rek loo mën a am ak foo mën a àgg wàllu Yàllaa ngi fi woo xam ne nit fa la koy bàyyi lu yàgg-yàgg ci li ma waxoon sànq. Loolu lépp ak lu ñu mën a am ak fu ñu mën a àgg, ñi ngi bàyyi loolu ci seen xel ba tax na du ñu regg mukk, du ñu bajantu mukk, du ñu naagu mukk, du ñu wóoru mukk. Ñu gis ne teggiin mooy buntu lépp, ak foo mën a àggit loo àgg àgg ci Yàlla da nga dem ba dootu sàkku ci yow lu dul ay teggin. Boo demoon ba ca pays ba itam, pays ba gën a kawe ci pays yi itam, pays ba dafa aajowoo, dafa laaj ci ay sartam nga mën faa nekk ay teggin yoo xam ne lu ca manqué rek mën nañ laa talak rekki sa ngëm, jëlale naa lañ la mayoon ñu nangu ko, waaye sa ngëm ga nga gëmoon sax. Waxtu wu ñu àggee ci pays bu mag ba nga xam ne moom la ñu tudde diwaanu muqarraboon muqarrabina yi, ki nga xam ne mooy njiit la fa nekk wuuteeg moom ci teggiin ya mu laaj, yi béréb ba laaj, lu mu néew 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 loo ca def mën na indi ñu rek liimaan ci yow nga génn ci lislaam. Loolu lépp da jaam bi mag bi ñu tërbiyee ba mu àgg dafa war a def loolu ci xelam ba nga xam ne fu mu toll day gën a ragal boromam rek, fu mu toll day gën a wóoloo di ko rek. Gis ne boo amee ak tarbiyatul kaamila, maanaam tarbiya gi mat dëgg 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 dëgg, foo toll maqaam moomu day mat ci yow ba nga xam ne ni ko sëñ bi ni mu leen misaale ne wan leen ne bu leen naag mukk, wan na ne le sama doole kat ci suñu borom daanaka yemul fenn nag, waaye lu yàgg-yàgg na ngeen bàyyi seen xel ci ne fàtteloo ngu fu ak nirale. Fàtteloo mooy jëmm joo xam ne suñu borom bindoon na ko ca safaan ba, boole ko ku mu gërëm, mu liggéeyal ko ba sonn, defal ko lépp, bis penc ba ñëw suñu borom may jaam boobu maqaamay muy ramm di ramm ba ramm ñu kenn xamul fu mu toll, suñu borom fàtteloo ko jaam boobu rek, wala mu këpp ko ci béréb boo xam ne dana koy romb ndeyjoor ak càmmooñ te xelam du dem ci seet li ne fi mukk te mukk te du xam loolu mu doon. Mën nga ne lu yàgg-yàgg faw suñu borom am na yum bind yum nar yoo xam ne yi ba faw fu mu toll dana am loo xam ne lii dana ko nar jaam bu mu gërëm wala bu mu rus jàpp ca mu bàyyi ko, waaye dana am mbir yoo xam ne dana ca dogu ba dogu ca nga xam ne dara du ko mën a tee def. Nga ñuy bàyyi fu ñu toll seen xel ci loolu le, loolu nag mooy tax du ñu yàqule mukk. Koo xam ne kii meloo nga melo woowu am ragal googu, suñu borom dana la may ab bërgël goo xam ne lu yàgg-yàgg du la fexeel mukk. Daañu wax ne Cheikh Abdul Qadir Jilaani radiyallahu anhu suñu borom defoon na ko 40 yaqin, 40 amaana, 40 kóolute yoo xam ne benn bu ci nekk wan ko na ne wan na ko ne jël naa yow, waaye koo xam ne kii laal na ci yow ak lu mën a xew ci mucc la jëm, waaye loolu lépp taxul xelam dal, fu mu toll di gën a tiit, fu mu toll di gën a delloo ci kattanu Yàlla gi ak sañ-sañam bi nga xam ne loolu mu la waxoon lépp dara mën na cee bañ a am tam taxaw waxam dañ, te loolu mënu la dugg xelam nit kese, waaye lu yàgg-yàgg lu am. Loolu la Sëñ Tuubaa di junj ne am na taal yooyu ku ko fay des ca. Daañu nekk li ne mas naa wax ne ñetti jaam li ma daj ci ñoom, jaam bu mën a ma fekkati danaa ko bàyyi borom lu ko ci soob jëfe. Yooyu yëpp mooy tiital yi suñu borom di tiitale xaritam yi nga xam ne nar na ëllëg ñu mucc te dara du leen mën a yàqal mukk, ndax Lu ñu mucc mucc, lu ñu war a mucc mucc, ñuy delloo seen xel ci lu ñuy wax xaw fu war a jaaw, xaw fu du jóg ci ñoom mukk, ragal Yàlla gi du dañ mukk, ndax du ñu naagu, ndax yooyu daf ko fiy teg ngir fu ñu toll seen fit di tiit di ragal Yàlla ndax sañ-sañam bi. Waaye loolu lu yàgg-yàgg suñu borom dana ko féewale ñoom fa ñu jëm rek, mooy fa mu gërëm ëllëg, te dara du mucc, du leen tee mucc. Kon ñu gis ne murid yu njëkk ya, Sëñ Tuubaa ci boppam, ci tàggat gi mu leen di tàggat ak tërbiye gi, du tee waxtaan yi mu daan wax ak ñoom dafay ubbi seen xel ci yooyu yëpp ba ñu àgg ci mat goo xam ne kenn ku ci nekk boo dee ndab la ñu mën a def ci yow bu ñu def na ko ca ba mu fees dell. Loolu tax mu ne bu leen ma gërëm, gërëm leen lawbe bi, bu leen ma xarab, xarab leen lawbe bi. Lawbe bi yett këll yi def kii muy këll bu tuuti, la ma ca def mu fees, bu dee lu tuuti it na xam ne Yàlla ko bindee noonu, loola la xolam attan noonu, loola ak na feesal. Ka nga xam ne bagaan bu réy la itam, bu ko dundee mu fees, soxla mu dina gërëm, na gërëm Yàlla, dama caa def la ca mën a xaj rek. Yooyu yëpp di ay maqaama yoo xam ne suñu borom daf koo jagleel ñi ko ragal dëgg, te ñi ko ragal dëgg mooy ñi mu xamal boppam dëgg, te ñi mu xamal boppam dëgg mooy ñi jaar ci yoon yooyu nga xam ne ñi mu jàpp ñuy ay xaritam, ñu demee ne ñooñu ñoo leen jaarale ci ay yoon. Kon innama yaxsha Allaha min ibadihi ulamaa, li Alquran wax ne suñu borom day jaamam yi ñi ko ci ragal dëgg mooy borom xam-xam yi. Jubluwul ñi jàng ay naxwu ak i luxa ak xam-xamu fiq ak yooyu rek, déedéet, ñi xam Yàlla la ci jublu. Ndax bu ñu seetee ci aaya ci boppam, li nga xam ne mooy nas bi dafa ne: alam tara anna Allaha anzala mina samaa'i maa'an fa axraja bihi mina samaraati rizqan lakum. Am na fu mu wax ne wa minal jibaali jududun biidun wa humrun muxtalifun alwaanuhaa wa garaabiibu suud wa mina naasi wa dawaabi wal an'aami muxtalifun alwaanuhu. Foofu sax ci la teg ne innamaa yaxsha Allaha min ibaadihi ulamaa, wane ne jaam ñi nga xam ne kéemtaan yi Yàlla def ci kaw suuf, seen xol dafa am leer bopp, buñ ca àggee xam kéemaan ga na ca Yàlla nam, xam na mu yéemee, xam la ca waral ak raglu, xam la ca waral ak yaakaar, xam la ca laaj ak yarute, xam la ca laaj ak teggin, ñu jox lépp xàqam. Jaam ñooñu nga xam ne xam nañu xam-xam boobu te di sàmmonteeg yooyu, ñooy ñiy ragal Yàlla dëgg, ndax ñooy xam xàq Yàlla, xam fañ ko war a teg ak nañ ko mën a tege. Ñooñu bokkuñoo ñi nga xam ne ñoo jàng xam-xam yooyu ma waxoon sànq, muy xam-xam yi zahir, diggante loxo ak i naxwu ak fiq ak yooyu rek. Ñii ñooy gaa ñi nga xam ne ñoo naan ca naan waay ba, duy ca duy waay ba. Ñoo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fadlul alimi ala al abidi ka fadli ala adnaakum, ne itam ka fadli Abi Bakr ala saa'iri naasi, ne itam ka fadli qamari laylatul badri ala saa'iril kawaakibi. Ne aji xam ji ak jaamoom ni mu, maanaam ni mu gëne kii jaamu Yàlla te du borom xam-xam, mu ngi mel ne ni sallallahu alayhi wa sallam gëne nit ñi ci misaal, mel ne ni Sidna Abu Bakar gëne nit ñi, ne it ni weer wi ci laylatul badr ni mu gën a leere biddew yi. Ñooñu du xam-xam yooyu ma wax rek, maanaam xam-xam bi ma njëkkoon a misaale, ki nga xam ne moo àgg ci Yàlla, ki nga xam ne moo xam kawteefi Yàlla yi ak na mu demee, kooku moom la Yàlla jox boobu xam-xam. Kooku mooy ki nga xam ne nee ñu ay nelawam moo gën, mu ay nelawam jaamu Yàlla la, nga xam ne buy nelaw rek Yàlla daf koy bindal tuyaaba. Ma ne nag, sëriñ bi nga xam ne mooy sàkk ay jaam yu àgg foofu, mooy formé ay jaam ba ñu àgg ci loolu, meloom mooy Cheikhu Tarxiya, mooy Cheikh Ahmadou Bamba ak ku demee ne moom. Meloom ci zahir bu ñu ko seetee rek dana nu doy ci xamal na yu bari. Bu ñu seetee ci zahir rek, mooy jëmm ji nga xam ne moo fi ne déedéet ci jamono yoo xam ne kenn ñemewul ne déedéet. Jamono yi nga xam ne ñu doon jihaar ñëpp, tubaab bi faat na seeni bakkan, ñi ñu dàq leen, ñu génn réew mi dem. Képp ku taxawoon ci seen kanam, ñu sàkkal ko pexe. Li ñu santaane moom dong mu ne déedéet. Te déetam joojee jenn lor jógewu ko ca. Leeral na loolu ne wuute naag jaam yooyu le. Déedéet joojee mu ne déedéet, te mboolem ku ko mas a wax jële ca dee wala toroxte, bu ko waxee jële ca ndam, jële ca tedd nga, jële ca àgg ci boromam, moo war a ne wuute naag ñoom. Kooku waxtu woo xamee ne ab jaam ñëw na ci moom, dénk ko boppam, mu nangu ko, Du ak réere na loolu toll ak sañ-sañu Yàlla ak moom gi moom jaam ñi, du ak ñeme Yàlla, waaye li mu doon moo di xam gu mu xam boromam ak ni mu xamee ne suñu borom daf ko def muy buntu yërmandeem ci kaw suuf, sant ko mu xamal ko jaam ñi ndax ñu mucc ëllëg, te bu ko deful bu ëllëgee mu layoo ñoom. Loolu moo tax yemul ci nangu seenu njëbbal, mooy mu xam leen ne leen nos bi nga xam ne mooy nosu bindeef yépp suñu borom daf ko teg ci sama loxo ci jamono ji ma fi nekk yépp ba ni ma fi jógee. Loolu moo tax buñ ko seetee gis ne nit la ko Yàlla jaral na ko loo xam ne mën nañ ne jaralu ko kenn ci ñooñu le, moom it mu jaral Yàlla lu ko keneen jaralu foofu. Ñu gis ne bi mu ñëwee ci àdduna ba ni mu fi jógee mosu ko ittewoo dara lu dul ngërëmal boromam, dara mosu ko fee saf lu dul Yàlla, dara mosu ko fee jaral dara itam lu dul Yàlla. Loolu di lu sax ci moom ba lu nit ñi tuddee lor ci àdduna ak njariñ xam ne ko mu yemale leen képp. Seet fi woon lu dul ndigalal Yàlla ak tereem rek. Waxtu wu nit ñi nelaw mu ngay jaamu Yàlla, waxtu wu ñuy waxtaan mu ngay jaamu Yàlla, waxtu wu nit ñi nekkee seen mbiri àdduna mu ngi jaamu Yàlla. Saxe ko dëkkoo ba waxtu woo xamee ne mu fekk na ko rek mi ngi ko fekk ci lu neex Yàlla. Ba ñu ne amul nelaw, ba ñu ne soxlawul lekk, soxlawul naan, ba ñu ne du nit malaayika la, ba ñu jiñ ko leneen lu mu mën a doon. Te loolu lépp du dara lu dul xam gu mu xam boromam ak wormaal gu mu ko wormaal, xam gu mu xam yàgg ñàkk a yàgg adduna ak ñàkk a jaral dara gu mu ñàkk a jaral suñu borom, mu gannaawal ko gannaawal googu jublu boromam, jublu goo xam ne itam mooy jublu ga nga xam ne moom la Yàlla tànn mu def ko na nga xam ne noonu lañ ko mën a defee. Loolu lépp mu di loo xam ne Yàlla daf koo jàpp ni la di meloon ko meloon bokkul ak nag neex gi mu ko neex ba mu tànn ko ca yawma alastu bi rabbikum, ba teg ko place bi mu ko teg, indi ko adduna ci jamono yi mu ko fi indee, xamal seet jaam ñi mu xam ne nar na leen a texeel ñëpp, mu womat ko jëmee ci ñoom, ba tax mu wane ne shaqaa man lam yahwani qad kutiba wa kawni al abdal xadima wajaba. Képp koo xam ne soppuloo ma, suñu borom dafa bind sa texee di ca allo jaj lu mu ca bind dootu ko teg, dootu ko faral. Mu wane ne sopp bi ko Yàlla sopp ba képp ku mu nar nga texe te mu dajeeg yow jamono, mu xiir la ci nga topp ko, xiir la ci nga nemmiku ko, xiir la ci nga xam ko. Mu won mu seet yi Yàlla gën a, Yàlla seet yi mu gën a fonk yépp ci àdduna, mën nga ne mu teg ko ci loxoom. Nee na suñu borom moom loo na ma alquran, nee na suñu borom fonk na ma ba kaaba gi ci boppam daf may aj si di ma siyaare. Wane ne suñu borom ci boppam ahlu badrin yooyu nga xam ne ñoom la tànnoon ba dañu ne seenu may duutu amati mukk, suñu borom boole ko ca, def ko ne suñu borom sopploo ko, def malaayika yi ñu sopp ko ba ñu sopp ko sopp goo xam ne soppuñu ko ñeneen, def yonent bi sopp ko ba mu cofeel goo xam ne moo ko gënal ñeneen. Mu ne ndax suñu borom bi mu yëree xol yi doomu aadama yi gis na mu gën cee sopp yonent bi, ba tax na mu jagleel ma ma di ki nga xam ne man la tànn, may ki gën a yëkkatiku, ki gën a kawe ci ñi koy liggéeyal ñëpp. Moo tax mu ne mulkul aali baaqil qadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fil qidami. Li ko jiitu dafa ne woon wa fi mat, li ko li jiitu bu mu daan wax ne wa fi mat yi jaawastu kabar wa xasaan, dafa ne man maa ngi mel ne Xasaan ibnu Saabit ak Kaab ibnu Zuhayr ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw gi mu dem weesu naa Kaab ak Xasaan ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dem ba ne képp ku liggéeyal yonent bi ci tagg, man maay ka ci féete kaw. Mu doon jëmm joo xam ne suñu borom daf ko def muy kéemaan ci zahiram ak ci baatinam. Ci zahiram rek, ni ma waxee woon sànq ne boo ko gisee da nga dal di tiit, sa cër yëpp tiit, mu feesal sa xol, nga bëgg bëgg koo xam ne doo mën a dem woon ko gannaaw, muy koo xam ne waxtu woo ko gisul da nga koy nam na mel boo xam ne bala ngay am jàmm dellu si jéem koo gis. Baat bu mu wax day dal ci sa xol, di ko raxas, dañu tàggoog yow, di la jëñ ci lu baax rek ba ngay dellu si ci moom.
Mu di nit koo xam ne men secret la ci secret Yàlla yi, di mbóot moo xam ne day xëcc xol yi ñi texe ñëpp, nga xam ne gis ko rek day waral ak texe. Mu di lépp loo xam ne lii daf koo bind. Loolu tax suñu Borom tàggatal ko jaam ñi ba ñu soppoon ko sopp goo xam ne teyetuñ ko, li ñu nekkee woon ci moom mënuñu koo tey. Waxtu woo xamee ne mas naa génn, ñu mën koo teg bët, nit ñi dañ daan mel ne Yàlla leen woo, dañuy dal di dajaloo bari lool. Bi mu dellusee ba nekk ci njaareem, nit ñi bari nañu bari boo xam ne ci moom ku nekk bëgg koo gis, ku ne bëgg koo laal, ku ne bëgg a xam na mu mel. Mënatul woon sax jóge ci këram dem ca jàkka ja, te ku ne xam ne ne waxtu yépp ci jàkka ja la ko daan jullee, daawul jullee mukk ci néegam, te du manque mukk, te fu mu toll njàpp moom tooy lay amee. Waaye nit ñi xër nañ ci moom xër boo xam ne taxoon na mënu la romb ba àgg sa jàkka ja, ñuy raj raj loo, ku nekk bëgg koo laal.